ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu gi ñu ko ciy defal. Di nuyu di ziyaare ak Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yokk aw fanam ak wéram, ba naalam yépp mu yeggale ko ci ak tal ak jàmm, te ñu ànd kook moom. Mbokki jullit yi, xam nañ ne ñoo ngi dëgmal bis bu tedd bu màgg, muy bisa 18 ci weeru safar. Ñu ciy fàttaliku sëriñ bu mag bi ak tukkeem bu mag boobu nga xamante ni moom la defoon. Mu di tukki boo xamante ni ñi Yàlla joxoon basiira, te mooy gis-gisab xol, am na ci ñoom ñoo xamante ni àddu nañ ci wax ca seen xalaat. Ku mel ne kilifak gànnaar gi ñuy wax Alkum Layli wax na ne sëriñ boobu ñuy wax ne dañ koo génne ci bis boobu day, wala dañ koo jàpp, kenn jàpp ko, kenn génnewu ko, waaye dafa seet barab boo xamante ni su fa defee demee gën faa mën a liggéeyal boroomam, mu dem fa. Mu waxoon ne: dahaba xaysu tatiibu lahul xidma, li yaxduma xaysu tatiibu lahul xidma. Kon loolu la wax ne fam jëm moo fa yóbbu boppam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
لا إله إلا الله.
Kon noonu nga xamante ni moom la kilifa gànnaar gu waxoon ci sëriñ bi ci tukkeem bi, wax ne kenn génnewu ko, kenn forcé wu ko, waaye dafa seeti barab boo xamante ni fa la bëgg a liggéeyale boroomam, mu dem fa, ba waxoon ne dahaba li yaxduma xaysu tatibu lahul xidma. Loolu itam maam Bu Kunta ca Njaasaan rahimahullahu moom la waxoon. Waxoon na ne sëriñ boobu ñuy wax ne dañ koo génne, kenn génnewu ko, waaye moom moo seet barab boo xamante ni ci la bëgg a dem, te bu bëggutoon a dem kenn du ko yóbbu. Law saa adama alxuruji lama qadaru ala ixraajihi min diyaarihi. Moom sëriñ bi itam moom la wax ne xarajtu, génn naa la wax. Waxuñ ne kenn ma génne, moo génn ci coobareem, waaye ci ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu dem ci tukki boobu nga xamante ni nag ba mu dikkee andil nañu ci sërice yu mag, waaye bokk na ca sërice itam xamal nañu ci lislaam, rawatina julli. Ndax julli, mbokki jullit yi, moo tax ba bu yàggut a Seex Muhammadul Muntaqa mi ànd ak mboolem taalibe ak jullit yi ñu ubbi ji jumaay Masaalikil Jinaan, mu fekk si jumaay Njaareem ak jumaay Tuubaa ji, muy ay semb yu mag yoo xamante ni mbokki taalibe yi biñ ko taxawalee ci ndigalal sëriñ bi, ci ay jamono yu méttee métt lañ ko taxawal. Ndax bu dee jumaay Njaareem ci 14-18, muy première guerre mondiale bi, ci lañ ko taxawal. Jumaay Tuubaa ji itam dugg na ci deuxième guerre mondiale bi. Waaye ña ko doon taxawee ñëpp nag doonu ne ci ak man lañ ko doon taxawee wala dañoo am alal, waaye pëstéef ak jàpp bañ a bàyyi moo tax ñu taxawal ko. Ku am 2 dërëm dugal ko ca, ku am 1 dërëm dugal ko ca, waaye doonu ne dañoo man wala dañoo am alal ju bari. Doonu ne itam dañoo seen ak wér-gu-yaram moo leen ko mayoon, waaye yenu yañ daa yenoo ay doj di ko jële ndokk ba di ko indi fii, doonu ne seen ak wér-gu-yaram la, waaye kañ doon liggéeyal da leen koo jaraloon, ka leen joxoon ndigal la itam da leen koo jaraloon. Te loolu lépp nag ngir taxawal julli la. Julli nag kon nekk loo xam ne nii jullit yépp war nañ koy jàngat waxtu wu nekk ngir di ko defee ca anam gi ko Borom bi tabaaraka wa taala bëggee. Ñu topp loolu nag di ci jël suñ kemtulaay kàttan di ko nafaraat moom julli. La ca njëkk mooy nodd. Nodd su ko jullit bi déggee dafa war a mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu su ma saa dégg nodd nam ca daan béggee. Dafa war a teewlu ne woote bii ñu koy woonaan ko xayya ala salaati ak xayya ala falaaxi, na ci teewlu woote gañ koy woo ëllëg bis penc, di ko ne ko wuyjil Borom bi tabaaraka wa taala. Ndaxte ki nga xamante ni su déggee noddu ànd ca ak cawarte gaaw wuy ji ko, moom la ñuy gën a yaakaar ne ëllëg buñ ko wooyee ci bis penc ba, bu demee tase fa ak mbégte ak texe ci bis ba nga xam ne ci la sunu Borom di àtte mbindeef yi. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam su mënta nekk ci ay xat-xat ak xat-xati jamono, day woo Bilaal ibnu Rabaax muy noddukatam ba ne ko: "Arixna yaa Bilaal, Bilaal kaay noppal ñu." Bilaal xam ne dafa bëgg mu noddu ñu taxawal julli, ndax julli googee ci liy seral xolam la, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la itam Abdullahi wa xadimu rasulihi alayhi salaatu wasalaam, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu meloon. Wax na Sëñ Basiiru ne ko: "Wopp sax daan na ma dal man sëriñ bi, ba yóbbu sama kàttan ak sama doole lépp, waaye su ma déggee noddu dama naan bëreet ba mel ne ku dara musta jot, doonte ne su ma jullee ba noppi wopp ja dellusiwaat." Loola kon roy na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jullit bu nekk itam war a roy ci loolu. Kon noddu noonu la ko jullit bi war a déggee. Waaye laab itam, su fekkee dañ koo digal mu laabal barab bi muy jullee, laabal yére yi muy sol, laabal aw yaramam, yooyu yépp mooy laabal zaahiram, mooy cëram yi ak li ko wër. Waaye mu des loo xamante ni itam ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy laabal xolam bi nga xamante ni da koy laabal ci tuub, tuub gu sell, ndax xol mooy barab bi nga xamante ni fa la Borom bi tabaaraka wa taala di xool, waaye du xool ci cëri doomu aadama ak liy feeñ ci moom. Bu jógee ci loolu mu dem ci suturaal awraam. Suturaal awraam dañ koy digal mu sol yére yu jot yoo xamante ni yi ba cër yi nga xam ne bëggut moroomam mbindeefam yi di ca teg seen bët, Mu nëbb ko mbindeef yi ba duñ ko xool bu dee julli, rawatina bu nekkee ci biir julli. Waaye nag su nëbbee bon bon wala yi nga xam ne mooy yi nga xam ne bëggut mbindeef yi gis ko itam, war na ko wóor ne am na lu des, te mooy xolam. Te xol boobu nag lu ca rot borom bi tabaaraka wa taala mi ngi koy gis. War naa rus borom bi kon ba fóot xolam boobee, ba muur ko ba du sunu borom du ca gis benn sikk wala benn ayib. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne: "Fastahyi min nadari rabbika alkarim, fa adamul xayaai siimatul laim." Nee na ngay am kersa ci xool bi sa borom tabaaraka wa taala di xool sa xol, bu mu ca gis lenn loo xamante ni neexu ko, wala ayib la doon, wala sikk lay doon. Kon boo dee suturaal sa awra, suturaal barab yi nga bañ mbindeef yi gis ko ci yow, na nga suturaal sa xol tam ba borom bi tabaaraka wa taala du gis ci sa xol lenn luy sikk. Ñu jóge fa dem ci li ñuy tuddee jublu xibla, te mooy jublu kaaba ga. Mooy nga wëlbati sa yaram wépp mu bañ a jëm fenn fu dul ca kaaba ga. Noonu nga wëlbatee saw yaram te mënoon a jëm ci geneen wet, nga forcé ko ba mu jëm ci genn ak wet, te mooy kaaba ga. Na nga fexe itam ba sa xol nga wëlbati ko mu jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala rek. Kon noonu itam lañuy jubloo xibla, bàyyi xel sunu borom tabaaraka wa taala, wëlbati sa xol ba mu jëm ci moom, te doo xool ci yittey àdduna yi wala nga cay xalaat. Soo demee ba taxaw ba yemoo, na nga cay bàyyi xel taxawaay ba ngay taxaw ëllëg sa kanam borom tabaaraka wa taala, mu di la xisaab. Ndax nee na ëllëg kat, wa kulluhum aatihi yawma alqiyaamati farda. Na nga fob sa bopp sëggal ko, di xool fi ngay sujjóot ngir teewlu taxawaay ba ngay taxaw ca kanam borom bi tabaaraka wa taala, sunu borom di la laaj sa jëf yi nga doon jëf ci àdduna te gën la koo xam. Loola soo ko defee, da nga dem ba say cër dal, ànd ak bu toroxlu, xam ne mi ngi taxaw ci kanam borom bi tabaaraka wa taala. Soo ci jógee nga dem ci yéene ji, na nga ci yéene waale jëfee ndigal li la sunu borom tabaaraka wa taala digal ci biir julli gi, nga matale farata ya, matale sunna ya, matale yañ ca sopp yépp, fexe ba luy yàq ak julli itam nga bañ koo sori. Loolu lépp itam nga def ko ngir sellal ko ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala, ngir yaakaar mu fay la ci tuyaaba, waaye yaakaar itam mu jañal la ci am mbugalam. Boo ci jógee nga ñëw ci allahu akbar yi ngay wax, muy kàbbar yi. Su fekkee saw làmmiñ danga caa tudd ne allahu akbar, te mooy Yàlla moo gën a màgg lu dul moom, war ngaa fexe ba sa xol itam dëggal loolu, mu bañ a yow yem ci saw làmmiñ rek. Ndax munaafiquune, muy naafiq ya kat, doon nañ wax ne: "Qaalu nashhadu innaka la rasulullahi." Nee nañ woon yonente bi, xam nañ ne yoway yonente bi Yàlla. Waaye sunu borom ne leen kat, loolu ñu wax ci seenu làmmiñ la yem, waaye jàllut ci seen xol. Kon nag jullit bi itam bu nee allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp, war naa fexe ba noonu mu ko waxe ci làmmiñam, mu jàppe ko noonu ci ab xolam, xam ne Yàlla moo gën a màgg lépp. Loolu nag barab la boo xamante ni jafe naa mucc, waaye jullit bi nay tuub waxtu wu nekk, tey jéggulu Yàlla, tey rafet njort ci borom bi tabaaraka wa taala. Kon sunu borom ci mbaaxam mën na koo sellal ba mu yegg foofu. Bu fa jógee mu jëm ci njàng mi. Njàng mi muy jàng nag, benn muy faatiha, wala muy jàng aaya alquran, wala muy jàng aw saar. Foofu nit ñi ñetti xeet lañ fi. Am na koo xamante ni bu dee jàng alquran ci biir julli, dana yëngal aw làmmiñam, làmmiñam bi tudd araf ya, waaye xolam ba àndu ca, xolam ba dafa ànd aku càggante. Loolu mooy koo xam ne mi ngi tudd araf yi ci biir julli gi, waaye xolam ma nga ca métier ma muy liggéey, di wëndeelu ci yittey àdduna yi. Kooku benn la ci. Am koo xamante ni dana fexe ba araf yi làmmiñam di ko tudd, waaye xolam itam di xam la muy wax, mu koy déglu, di ko settantal, ba mel na daa am ku nekk ca wetam di jàng alquran, mu koy déglu. Kooku mooy ñaareelu xeet bi. Am koo xamante ni nag xolam mooy jiitu ca maanaa ya bala ko aw làmmiñam tudd. Waaye ñett ñoo ñëpp nag kenn lañ ca xañu tuyaaba, waaye ki ci digg bi nag, muy kiy jàng araf yi ciw làmmiñam ba noppi di ko settantal ci xolam, di xam lu borom bay wax, ba bu noppee ci julli gi mën koo jëfee, moo ca ëpp daraja. Kon buñ la ci doon jox misaal, dañuy wax ne bu ne woon bismillahi rahmaani rahim, war na caa yéene waale barkeeloo tàmbali njàngam moomu, tàmbali bi muy jàng waxi Yàlla yi tabaraka wa taala. Su ne alhamdulillahi, war na caa xamaale ne itam wax na ne mboolem xeeti cant yi ñeel na Yàlla tabaraka wa taala.
Xéewal du jóge ci kenn ku dul Yàlla. Bu nee arrahmaani rahim, war na caa xamaale ne Yàlla mi mooy kiy xéewal di yërëm ñépp ci àdduna, di yërëm ku ko soob ca àllaaxira, xam ne xéewal ak yërmande du jóge ci ku dul Yàlla. Bu nee maaliki yawmi diin, mu xam ne kenn amutu nguur wala ak moomeel ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Xam ne itam bis pénc ba mooy bisab fay ba, te ko loo liggéey ci àdduna, ëllëg sunu Borom tabaraka wa taala dana la ko fay. Bu ca jógee mu ne iyyaaka na'budu, yeesalaat ak sellalam gi muy mooy yow Yàlla, yow rekk la ñuy jaamu, mooy jaamuñu kenn, jaamuñu menn mbindéef, jaamuñu lenn ku dul yow. Loolu mooy sellal sa jaamu gi ngay def ngir jëm Yàlla. Nga teg ca ne wa iyyaaka nastain, yow Yàlla, yow ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Loolu mooy amuñ pexe muñ mën a def ba def ak jaamu Yàlla ba nga nangu ko lu dul ci sa ndimbal. Amuñ kàttan guñ mën a def, guñ mën a am ba bàyyi ay mooy Yàlla lu dul ci sa ndimbal. Ndax koo jubal mu jub, koo dimbalewut tam du jub. Mu teg ca ñaane ne ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla na nga teg ci siraatal mustaqim, te moo yoon wu jub wa nga xamante ni koo mas a baaxee ca la jaar, muy ñi nga xam ne ay yonente lañ, di ay siddiquun ak suhadaa yi ak saalixiin, ñu fa lañ jaaroon. Laa bëgg nga jaaral ma fa ci sa mbaax, te boo bul ma jaaral ci yoon wi nga xam ne yéefar ya ak ñi nga xam ne dañoo jeng ci yahood yi ak nasaraan yi ca lañ jaar. Kon jullee ngi noonu nga xamante ni ba sunu Borom di tudd li fi julli di texee, moom la ca jiital ba mu ne qad aflaxal muminuun, ñam ca teg mooy ñay ragal ci seen ak julli. Waaye ba mu demee bay tëj melokaani gaa yu baax yi itam dane wallazina ala salaatihim salawaatihim yuxaafizun, moo ñiy wattu seen ak julli. Ba mu waxee meññal mi itam dane ulaayika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله.
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام، حي على السلام. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله المرشد المعين، مدبر أمور الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى المكلفين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أجل شفيع في المذنبين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله سبحانه جعل للإسلام قواعد وأركانا، وأمرنا بإقامتها سرا وإعلانا، وجعل أهومها بعد الشهادتين الصلوات الخمسة، وحتم علينا إقامتها في أوقاتها التي بينها لنا بلا لبس، وجعل ذلك من أفضل القربات وأجل الأعمال المقربات. وعن سيدنا عمر رضي الله عنه قال: إن أهم أموركم عندي الصلاة، فمن حفظها وحافظ عليها حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع. وإن إضاعة الصلاة من أكبر الكبائر. قال تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين.
الحمد لله الذي عظم كرمه وعمت العباد نعمه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المحمود وعلى آله وأصحابه ذوي المعرفة والشهود. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الموفق السعيد من نظر واعتبر وتأمل فيما مضى وغبر، واتعظ بمصارع السالفين، وقد كانوا يرجون رحمة ربهم خائفين، فلم يغتروا بنعم الله ودوامها، ولا يئسوا من رحمته عند انعدامها، بل كانوا كالطائر بين جناحيه، لا يخافون إلا مولاهم ولا يرجون إلا ما لديه. فقد قرن سبحانه بين الوعد والوعيد في غير ما آية من القرآن المجيد، كقوله: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فكونوا راجين من الله رحمته، خائفين عذابه، مشفقين من عدله، منتظرين فضله وثوابه. اللهم أدم علينا نعمتك ومنتك، وأجرنا من عذابك المهين بفضلك وكرمك، واغفر لنا ولجميع المسلمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتيك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
إياك نعبد وإياك نستعين.